Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers. Tey nag ma dooree koog benn boo xamante ne, mbokk internet yi, wax leen tës xalaas ma waaru, parce que nag man musuma xalaatee ne nit dina doyee waar nii. En général sax danga daan nit dala daan def lu la metti, nga ne kii lim ma def mënuma koo baal, xaaral ma def ma delloo ko lu ko metti, te loolu sax warul. Waxuma laak nag koo xamante ne dalaa lebal teraanga, nga dem delloo ko loo xam ne vraiment mérité wu ko du tout. Waa ji, Yàlla dafa def moom dafa yéegoon ci benn tata. Bi mu yéegee ci benn tata, xam ngeen tata des fois day xat, day xat trop trop trop, ndax des fois ndeysaan da ngay daal di yéeg, nga toog ba mu yàgg nga gis benn mag boo xamante ne yow en tant que jeune yow da ngay rusa toog ci tata bi, mag mi di taxaw. Nee na nag bi mu gisee mère bi di dugg ci tata bi, nee na moom tamit mu daal di yërëm mère bi, mu daal ne mère bi na toog, may ko place. Nee na mère bi ne ko: "Ah sama doom, yow de jërëjëf, wax dëgg fa Yàlla nit ku baax nga vraiment." Léegi nag bi Yàlla defee mu may mère bi toog, nee na tata bi di daw di daw ba jub si arrêt. Bi tata bi dawee ba jub si arrêt, nee na mu daal ne receveur bi: "May ma prochain arrêt." Léegi bi mu waxee receveur bi na ko may prochain arrêt, nee na nag receveur bi di ko may, mère bi tamit daal di jóg comme si que mère bi aussi arrêt boobu lay wàcc. Nee na mu wàcc, après mère bi tamit daal di wàcc. Nee na mère bi daal ne ko: "Sama doom, yow de jërëjëf, wax dëgg fa Yàlla damaa naroon a taxaw ak sama bagage yu bëri yi, nga dimbali ma may ma ma toog, jërëjëf, te Yàlla sax def na man ak yow ñoo bokk fi ñu jëm." Nee na mu ne mère bi: "Ah, amul solo, loolu du dara, yow mag nga, waruma laa seetaan ngay taxaw." Nee na noonu mère bi daan ne ko: "Waaye man de sama doom dafa am lu ma gis ci yow, moo tax sax bi ñu bokkee arrêt ma daal ci sant Yàlla ndax ma mën la kaa waxaale." Nee na mu ne ko: "Ah, loo gis ci man?" Mu ne mère bi ne ko: "Doo faral di am métitu tànk?" Nee na mu ne mère bi: "Waa, parfois de damay amee métitu tànk." Nee na mère bi daan ne ko: "Ah, wax dëgg fa Yàlla, métitu tànk bi de man am naa ci xam-xam te mun naa laa booleel ku la mën a faj." Nee na mu ne mère bi: "Ah, su ma ko amee kay ma daal di jël, su ma amee ku ma mën a faj ma jël." Nee na mère bi ne ko: "Dinaa la booleeg benn paa, paa bi nag dëkk bi mu nekk dafa sori, dinaa la booleeg moom nga dem fa, mais problème bi mooy paa bi amul téléphone, dama la fay tettal, soo fa demee di nga ko gis, ndax dëkk boobu neex naa dem, te boo demee boo laajtee paa bi dinañ la ko won, ndax moom rek moo fay fajkat." Xale bu góor bi nag nee na ma ne: "Ah, loolu de xéewal la, naa dem, parce que nag bu dul dara mère bi comme dama koo lebal teraanga, mu ne daf may boole ku ma fajal sama métitu tànk bi, kon naa dem." Nee na Yàlla daal di def bi mu njëkkee di dem tàggoowul. Xam nga xale yu góor yi rek dañuy jékki-jékki ne dañuy nax seen yaay yeeg seen papa yi ne leen maa ngi dem te ñëw. Xam nga góor ak jigéen bokkul, jigéen moom fépp fu muy dugg ay waajuram dañuy lijjanti, mais góor moom danga naan maa ngi dem fii te ñëw rek, ñu ne la baax na, demal te ñëw, ndax dañuy jàpp ne ah, kii dafa wuti lu mu am. Nee na bi mu demee, Yàlla def mu dem comme na ko ko mère bi waxee woon, tettalee, mu dem ca dëkk ba, laajte laajte ba gis paa bi. Léegi ba mu gisee paa bi, mu daal ne paa bi: "Mère diw de moo ñu boole, dane ma woon dama amee tànk, métitu tànk, te loolu mu wax dëgg la, mu ne ma naa ñëw fii, su ma ñëwee fii di ma dimbali ci sama métitu tànk bi." Nee na paa bi daan ne ko amul problème, daal di koy dalal ne ko dinaa la fajal sa tànk bi, rawatina nag ki ñu boole, wax dëgg fa Yàlla kooku moom kum fi yebal dinaa sawar ci jàppale ko. Nee na xel mi daal di dal, comme da doon amee métitu tànk, mère bi wax na ko ko, te mère bi da koo gis nii rek, xam nga xel mi day gën a dal. Nee na mu daal di d'accord. Paa bi ne ko: "Léegi danga fiy toog 2 jours, boo fi toogee dinaa la fajal sa tànk bi ba mu wér." Nee na mu d'accord. Bi mu fa toogee, nee na premier jour bi mu njëkkee dem ci paa bi, bi mu tëddee guddi, dafa tëdd daal di gént mère bi tiim ko. Nee na gént gi nag comme du gént, comme genre janeer. Nee na bi mu géntee mu tiim ko, nee na mu tiit ci ay nelaw, yeewu, nee na tànk bi gën a metti. Te nee na boobu tànk bi da doon jamantu rek de, mais bi mu janeeree mère bi tiim ko, nee na tànk bi dafa gën a metti. Nee na affaire bi jaaxal ko, mu ne: "Waa man moom ñëw naa fi ma mère bi yebal ba pare, may boobu ba léegi ma tëddee di gént mère bi di ma tiim, te su ma géntee mère bi tiim ma sama tànk bi day gën a metti." Nee na première fois bi mu ne: "Ak xam naa ne li sama xel nekkoon comme mère bi moo ma indi fii rek, sànq ba tey mu koy tudd moo tax." Nga ne mu daal di bàyyi mu jàll, paa bi di ko fajal tànk bi, soi-disant da ko koy fajal. Nee na mu tëddaat gisaat mère bi encore tiimaat ko, te nee na bi yoon bi ko mère bi tiimaatee tànk bi dafa gën a mel ni lu neewi daal, gën a metti, maanaam bu yemoon ci bu nit rombee nit, nit ki du xam ne dafa amee mettitu tànk, mais nee na tànk bi dafa gën a yokku, comme si que léegi bu nit tollee fee sax dina xam ne dafa amee mettitu tànk. Nee na nag yëf yi jaaxal ko.
Yow kii dalay faj, mais saa yoo xëyee métit bi day gën a yokk wala sax muy gën di neewi. Ba pare meer bala yebal foofu, saa yoo tëddee guddi da ngay gént mu tiim la wala nga janeer ko nii mu tiim la, te bu la tiimee ba dem rek tànk bi day gën a yokku. Nee na nag loolu xaw koo jaaxal, mu tiit. Bi mu tiitee, nee na mu daa di fexe, comme dañ ne ko paa bi amul téléphone te moom yor na téléphone, nee na mu daa di woo papaam. Bi mu woowee papaam, daa di koy doog a expliquer situation yi. Fekk avant muy woo papaam sax, nee na xaritam la woo, wax ko ko. Nee na xaritam bi ne ko: yow, laataa nga doon dem di ci dëkk boobu di la maire bi wax, te yow maire bi da ngeen a tase ci tata dongu, xanaa nag yow waroon ngaa tàggu sa ay waajur wala nga wax expliquer leen ko, waaye nëbbatu bi nga nëbbatu moo warul, yaa ngi nii dem fa am ay jafe-jafe. Léegi nag loolu ku la ci mën a génne mooy sa papa, woowal sa papa mu daal di lay génne ci situation yooyu. Nee na nag bi ko xaritam bi conseillé loolu, ci la daal di woowee papaam. Bi mu woowee papaam, expliquer ko yépp. Ndeysaan, xam nga liñ naan àq njureel ak am na waajur yoo xamante ne ndeysaan seen doom fu mu nekk dinañ ko sauver ji, te prix bi mu jar duñ ko waxaale. Paa bi daal di dagg lim doon def yépp, laaj ko dëkk bi fan la, mu daal di tettal papaam, papaam ñëw fekk ko fa. Léegi bi ko fa papaam fekkee, papaam ñëw daal di nuyoo, laajte kër paa bi ba ñu won ko ko. Papaam dugg fekk fa paa bi, laaj ko ne ko: man de sama doom bu góor dafay nekk, nee na dafa ñëwoon fii pour nga faj ko, dañ ko boole woon ak yow. Nee na paa bi ne ko: ah, dëgg la de, mi ngi fi, ma koy faj. Paa bi nag bi mu ko wonee doom ji, papay xale bu góor bi mu gisee xale bu góor bi dafa découragé, ndax ndeysaan dafa fekk doom ji nekk ci condition yu doy waar, te doom ji ba mu leen di tàggu di dem foofu, doom ji tollul foofu, mi ngi doon dox ay soxlaam di dem ko ñëw, donte mi ngi doon amee métitu tànk, mais maanaam métitu tànk degré bi eggul woon foofu, mais fekk na daal doom ji métitu tànk bi exagéré ba nekk ci niveau boo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla ci diggante espace su 2 jours yëf yi nag gaaw. Nee na papa ji yow ne ko: yow yedd de yërëma ko gën, yow loo doon def fii? Mu expliqué papa ji dafa taseeg mère bi ci tata, mu abal mère bi mu toog, ñoom ñaar ñu bokk fi ñu wàccee. Mère bi daal di koy tettal fii, te comme tànk bi da ko doon sonal parfois, mu ne ko na ñëw faj ko. Léegi nag papa ji daal ne ko: léegi comme lii am am na ba pare, jógal ñu dem, bu ñu demee ma boole laa keneen mu daal di lay faj. Nee na papa ji ne ko jógal, jàpp ko pour yóbbu ko ñu ñibbi. Nee na paa bi ko doon faj daan ne papa ji: kii bu ko yóbbu mu ñibbi, bàyyi ko mu toog ma faj ko, dafee war a am une semaine. Tant que une semaine yi motul, tànkam bi du tane, bàyyi ko fi une semaine. Nee na papa ji daan ne ko: xalaatuma bàyyi fii sama doom une semaine, kii 2 jours la fi def, tànkam bi di gën a aggravé wu, nga ne naa ko fi bàyyi, xalaatuma ko. Nee na paa bi daan ne ko: ah, yaa ngi noonu nag di ko yóbbu, waaye lu ci am ëllëg xamal ne yow la. Nee naa la bàyyi ko fi une semaine ma faj ko, nga dëgër bopp yo, nee nga danga koy yóbbu. Nee na papa ji ne ko: dama koy yóbbu parce que sama doom bi ni ma ko fekkee xalaatuma ko fee bàyyi. Papa ji daal di koy yóbbu. Bi ko papa ji yóbbee, xale bu góor beeg tànk bi, xale bu góor beeg tànk bi, ba Yàlla daal di dogal ndeysaan xale bu góor bi daal di génn àddina. Noonu la xale bu góor bi gaañoo. Bi xale bu góor bi gaañoo, mu nekk tiis bu metti ndeysaan, papa ji ak yaay ji yépp jooy, xaritam yi, am di jàmm yi, ñëpp naan yëf yi dafa gaaw, yëf yi dafa gaaw. Te effectivement dafa gaaw, ndax xale bu góor bi donte mettitu tànk sonaloon na ko, waaye moom kese moo ko doon xam, tànk bi neewiwul woon, deful dara. Jusqu'à nag bi mu dajeeg mère bi, te moom dafa lebal mère bi teraanga kese, mère bi yebal ko foofu ba pare wëlbatiku di ko mu koy gént, te su ko géntee tànk bi day gën a aggravé wu. Ah, xel yi nag mujjee naa ñaaw. Moom xale bu góor bi laataa muy génn àddina sax xelam commencé woon naa ñaaw ci mère bi mu taseel, ndax nag mi ngi naan: kii man de teraanga rek laa ko lebal, mu yebal ma fii comme métitu tànk daf ma sonal ma ñëw, mais fu ma tëddee géntu ko, xanaa mère bi kon xanaa du lii la may fayee, maanaam ma lebal ko teraanga mu may fayee lu bon li. Xale bu góor bi sax mi ngi ko doon xalaat, mais au final aussi danga naan xëy na dafa tombe, waaye xalaatul nag ci ku la ne ku la gis nga yor ay bagage mu yërëm la, abal la nga toog, nga fayee ko lu bon lii, xel du ko xalaat mbokku internet di, wala sax danga naan bu dee noonu lay demee tës xalaas maa waaru nga ciy teg. Bi xale bu góor bi gaañoo nag, ay mbokkam dëjël ko, affaire bi gaaw. Papaam xamul meer ba mu dajeel, yaayam xamul meer ba mu dajeel. Paa ba mu dem jëli ko, paa bi wax na papa ji lu leer, dane ko ba ko fi une semaine, soo ko yóbbee lu ci xew yow la. Te papa ji aussi condition yi mu fekkee doom ji ci espace 2 jours, xel mi dalul pour mu bàyyi fa doom ji. Moom tamit danaan mieux vaut mu yóbbu ko këram, mu boole kook ñeneen. Far ñu boole kook ñeneen, affaire bi amul succès, xale bi génn àddina. Léegi nag bi xale bi génnee àddina, àddina di dox, àddina di dox, xanaa ba affaire yi def ay at.
Ba yaayu xale bu góor bi sax fàtte na, parce que xam nga ndeysaan li ñuy wax rek, dee bu fàtte amul woon mu metti, mais dafa mel ni ndeysaan des fois da ngay dégg mag ñi di ko wax, mag ñi naan fii ak bàmmeel baa ngi tooy, say jege ñaale ak say am di jàmm duñu fàtte, mais il suffit que bàmmeel bi di wow, lu bàmmeel bi di gën a wow rek say jege ñaale di fàtte. Yàlla nag moo ko defee noonu, parce que su fàtte amul woon kon di nga gis koo xamante ne dina ñàkk nit di ko jooy ba dem fekki ko. Mais Yàlla moo dafay mel ni mooy def ci sa xel mi loo xamante ne commencement bi ni muy mettee, après lu bisi di gën di dem ngay gën a miis, ngay gën a miis affaire yi, ba da ngay mujj ndeysaan soo jullee rek da nga koy ñaanal, mais après di nga bàyyi jooy yi, di nga commencé di kaf, di foo, di ree, ba yaay ji ko jur sax ndeysaan commencé fàtte, nekk ci yeneen, ah xam ne xëy na doom ji lii moo nekkoon destin wam. Léegi nag bi yaay ji fàttee ba ñëpp fàtte, parce que des fois da ngay dem ba mu yàgg nga ne ah xëy na kii lii mooy destin wam, li ma koy ñaanal rek mooy fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, après yooyu rek mooy des. Nee na benn jour rek yaay ji toog ci këram nekk ci ay activité am, ba jékki-jékki am ku ñëw daal di fëgg buntu kër gi. Bi amee ku ñëw fëgg buntu kër gi, léegi mère bi daal di ñëw tijji, fekk mu nekk benn mère. Mu daal di jàmm santeeg mère bi, ne ko exil. Nee na mère bi daal di egsi. Xam nga rek mag ñi ndeysaan, mère bi egsi, mu daal di tànk ndox jox ko mu naan, affaire yooyu, ñu toog waxtaan, mu dalal ko. Léegi nag di ko déglu, parce que nit bu ñëwee sa kër uniquement nekk mag seet si la, yow li war mooy nga dalal ko, jox ko ndox mu naan, après nag nga déglu ko, parce que moom mi dox ñëw xëy na dafa am yitte bi tax mu dox pour ñëw ba sa kër. Mère bi toog di ko déglu, mu daan ne ko man de samay tànki tey, ah tànki jàmm la du jàmm. Mère bi ne ko ah loolu de doy na waar. Mu ne ko man de dama bëggoon nga daal di may baal àq, nga jéggal ma bu baax a baax a baax. Léegi nag mère bi daan ne ko ah yow de soxna si yaa ngi may bëgg a jaaxal, man musuma laa gis, xawma la, tey laa lay doog a gis, ba pare nga ne ma naa la baal àq bu baax a baax. Lan la ñu jote man ak yow? Loo ma def ak lu xew ba ma lay baal àq? Parce que nit ki quand même xanaa bala nga koy baalu àq day fekk yéen ñaar ngeen am giita ngaas wala ngeen jote. Mais tey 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 la ñu gisante, àq musul dox suñu diggante, parce que musuñoo bokku dëkk, musuñoo sekk dara. Tey tey laa la gis, tey nga ma gis, kon baal ma àq bi lu ko waral? Te man tamit nag wax dëgg fa Yàlla, bala maa baal nit àq ma xam exactement lan la ma nit ki def, ma doog koo baal, parce que xaw ma lan la li nga may baalu nii, xaw ma lan la. Nee na mère bi ne ko sa doom bu góor bu ñuy wax diw, yow amoon nga doom bu góor bu ñuy wax diw? Nee na mu ne ko waaw, amoon naa ko kay, waaye nag Yàlla dafa dogal ne dafa génn àddina. Mère bi ne ko xam naa ko. Mu ne mère bi ah yow noo ko xamee, danga kaa xamoon? Mu ne waa, dama kaa xamoon. Mère bi nag daa di nettali yaayu xale bu góor bi fi mu xamee xale bu góor bi ci tata bi, ak ni ko xale bu góor bi lebalee woon teraanga, ak ni mu koy yebalee woon mu dem ci paa boobu pour paa bi na ko faj. Mère bi daan ne ko ah kon yow yaa ko yebaloon mu dem ci paa bi? Mu ne waa. Mu ne waa léegi paa bi mujj koo faj, te ñun li ñu ci jaaxal moom bi muy dem tànk bi tane woon na, waaye bi mu fa demee rek tànk bi dafa gën a yokk, te mun nañu wax ne sax ginnaaw Yàlla fa la deewam jaar, parce que nag Yàlla mooy rey. Ginnaaw Yàlla nag dem bam fa dem ba tànkam bi gën a yokk, fa la deewam jaaree. Nee na mère bi ne ko rey boobu nag dëgg la, Yàlla mooy rey, waaye sama loxo ngi ci biir, man maa ko def affaire sorcière ba mu daal di mujj wuyu ji boroomam. Ndax xëy na xale bu góor bi sax ñàkkul ne wax na leen daan naa taxaw di ko tiim à chaque fois bu nelawoon ak yooyu. Léegi nag ba ma ko defee ba tey, ba xale bu góor bi génne àddina, ba muy doog a génn àddina moom yëguma woon dara, waaye léegi dama commencé di am lu may yëg, di tiit, di jaaxle, te parfois man mii sax damay mel ni sama conscience daf may wax ne xale bu góor bi fa mu tëdd baalu ma ndax ni ma yàkkee àddinaam. Léegi nag mère bi ne ko loolu nag ma def dëgg la, xam naa ne def naa la lu la metti. Tey su ma taxawee fii naan la baal ma àq te ma faagaagal sa doom bu góor waxambaane boo xam ne tey tollu woon na ci am ñëw teral la, wala mu takk jabar ñëw indil la, loolu yëpp ma xañ la ko ba pare wëlbatiku ñëw naan la baal ma àq, xam naa ne du yomb. Waaye nag dama bëgg rek nga baal ma àq te nga xam ne def naa ko ba pare. Beneen bi aussi xëy na tamit li nga wax la, maanaam mënoon naa kaa jéem du sotti, waaye xëy na tamit ay fanam foofu la yem. Léegi nag mère bi ñaari option la am, ndax mère bi ki mu jàkkaarloor ab sorcière la. Xam nga mënu koo affronter nekk fa naan ko waaw li nga ma def nii, parce que ay sorcière mbirum wóorul, mun na ñëw ne la baal ma àq, Nga ne fa di xuloog moom, mu def la affaire sorcière. Yow tamit bu ko defee nga perte 10, perte l'échec. Léegi mère bi nag daa di bëgg tàqalikoog mère bi, na ko mère bi abal këram rek, comme kii daal ab sorcière la, na fexe ba abal ko këram, mu génn këram, du sekk ak moom lenn loo xamante ne après day ñëw gën koo yokkali problème, wala yootuwaat fa keneen ci njabootam wala jëkkëram wala moom sax en personne. Kon mère bi nu muy def? Jéem a ne mu négocier ak moom rek ba mu abal ko këram, bu amee ay cuuraayu seytaane mu taal, mu jóge fa. Léegi nag baal ma àq bi nag, foofu mooy problème bi, parce que mère bi moom neewu ko baal naa la, neewu ko baal naa la, parce que mère bi moom du moom dëgg la, tooñ nañ ko nag ndax doomam, ndax ku def sa doom yenn yi moom ba mu génn àddina, tooñ nañ la. Waaye tooñ bi, ki ñu gën a tooñ mooy xale bu góor bi, te xale bu góor bi dafa majeur, bi muy génn àddina majeur na. Kon xale bu góor bi kese moo mënoon a dund pour baal mère bi wala waru koo baal. Léegi nag mère bi di laaj moom sorcière bi bëggut a sekk ak moom dara, sorcière moom amul lu muy sekk ak moom. Léegi nag ndax mu wax ko baal ma àq, baal naa la, wala baal naa la, ndax moom baal bi moom la concerné wala déet, ndax moom moo ko war a baal wala xale bu góor bi nga xamante ne moom la ñu tooñ carrément moom moo war a baal mère bi? Mère bi loolu lay poser question. Waaye d'après li ñu wax, mbokku internautes yi, xale bu góor bi, comme il est majeur et vacciné, bi muy génn àddina, moom baal bi ci moom lay delsi. Maanaam yaay ji mun na baal àq njureel bi, mun na baal sorcière bi àq njureel bi quand même, ndax lim ko xañ doomam ak lim ko xañ teraanga xëy na yu Yàlla waroon a def doom ji defal ko ko yëpp, loolu mun na ko koo baal. Mais pour mère bi ak am baal bu ñu baal boo xamante ne suñu boroom da koy nangu, ah, d'après man sama gis-gis, xale bu góor bi kese moo mën a baal mère bi, mère baal ko. Te ku génn àddina noo koy baaloo? Parce que ku génn àddina munoo dem ci bàmmeelam ne ko baal ma àq, baal boobu du valider, parce que moom mënulaa tontu ne la baal naa la wala baaluma la. Moom kay xanaa lenn rek a ci des, keroog yowmal xiyaam Yàlla daal di leeni àtte. Léegi nag mère bi question boobu lay posé moom, ndax moom su ko baalee, parce que nee na moom day bañ sorcière bi di ko sonal, waa di ko sonal naan ko baal ma àq, baal naa te sorcière bi baal ma àqam bi rek lay déglu. Te moom nag wax dëgg fa Yàlla xamul moom du ndax moom moo war a baal sorcière bi wala déet. Léegi nag moom fexe na ba évacuer ko këram rek dem. Te parfois aussi dañ naan la sa néew nekkatu fi, yow mi fi ne, yow yaa war a def ay affaires yoo xamante ne day tax mu mën a tëdd tàlli fa mu nekk. Léegi mère bi nag conseil yooyu lay laaj, waa loo xamante ne moom bu ko defee, non seulement doom ji fa mu tëdd dina fa mën a tàlli. Lool lay laaj, ndax su baalee mère bi ne ko baal naa la, ndax doom ji fa mu tëdd, parce que des fois nga dégg sax ñu naan ci àddina bu nit génnee àddina nañ ko gaaw miraas ko nu mu gën a gaawee, parce que dégg naa fii ak miraasuñ ko du tàlli na mu war a tàllee. Waa du tàlli na mu war a tàllee, des fois da nga koy dégg. Waaw, léegi nag des fois nga gis am na ñoo xamante ne seen miraas day traîner des années et des années. Kon ça veut dire que kon ñooñu depuis bi ñu génnee àddina ba tey tàlliwuñu. Léegi nag mère bi côté boobu lay xalaatee, bu fekkee ne moom xëy na bu nee mère bi baal naa la àq, dina yokk doom ji ay yool fa mu tëdd mu mën a tàlli, mu wax ko ne ko baal naa la àq, wala mu ne ko boog baaluma la. En tout cas décision boo xamante ne la bu ko jaaxal la, ndax da koo war a wax baal naa la wala baaluma la. Mère bi ci loolu la nekk. Léegi nag beneen bi, mbokku internet yi, man li ma jaaxal ci mbir mi ba ma ne tës xalaas maa waaru mooy yow nit ki defal la teraanga, yow nga ñëw nekk mag nga taxaw, moom mu abal la fi nga toog. Kooku est-ce que remerciement mooy nga yebal ko foo xamante ne bu fa demee loraangeem la fay jëli? Léegi nag jamono bi bu tollee fii, est-ce que deeti nga dimbaleeti nit? Tey jii wax ji dëgg la, yaay ji mooy laaj de, mais man sama question ci histoire bi mooy jamono li xale bu góor bi def dee fekku ko ci, bu ëllëgee ndax benn xale dina gisati benn mag abal ko fu mu toog wala lebal ko teraanga? Wala bu ëllëgee xale dina gis mag, mag mi di wax ak moom mu bañ koo faale, ñu ne xale bii dafa ñàkk kersa, alors que ñàkkul kersa. Bu fekkee ne déglu na genre histoire bi, day dem ba day méfier wu, parce que danaan ah, comme léegi da ngay dimbali nit mu fayee la, def la yëfi sorcière ba nga jaaree fa génn àddina, ndax léegi dimbaleeti doomu aadama dina ko jar? Man nag li ma ci jaaxal ba ma naan leen dinaa ciy wax tës xalaas maa waaru fu ma toll mooy bu njëkk ba dama daan gis nit ki def la jikko ju sew wala mu jàndi la, mu ñàkkee la kersa, mënoo koo baal, nga ne xaaral ma fayu. Te fayu sax ñi jàng alxuraan nee nañu warul dépasser lu tolloog la nit ki def. Mais fii ci àddina moom nit ñi moom danga leen di def lu ndaw ñu fay la ba wis la. Maanaam comme exemple bi ma leen fi joxoon, xale bi doon football dóor paa bi bal, paa bi di wax ak moom, xale bi di wiccax paa bi loxo naan moromam mi waaye nañ leen continuer football. Paa bi tëkku xale bi Ne ko yow tey ngay mujjee ñëw ci terrain di football. Te effectivement noonu la demee. Xale bi guddi googu ba mu ñibbee ci la ko feebar attaqué, seen waa kër di jóge ka daanu, jóge ka daanu, ba xale bi wuy ji boroomam. Xam nga xale bi sax di nga ne dafa tooñ paa bi, paa bi munu koo baal, daa di ko def ko lu bon, parce que xale moroomu xale mam yi mu doon footballool dañ ne diw ndeysaan yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñuy football ci terrain bi dañoo seen paa bi ñu ne sur place, moom mu téye bal bi ne du sur place. Far Yàlla nattu ko mu dóor bal bi, bal bi dal paa bi. Paa bi ñaar yooyu naqari na ko, le fait que moroomam yépp ne sur place, moom mu bañ. Ba pare Yàlla nattu ko mu dóor bal, bal bi dal paa bi. Paa bi nag ne ko yaa ko tey, parce que sa moroom yi nee nañ sur place, nga ne joué leen, kon yaa tey nga dóor ma bal bi. Xale bi ndeysaan, xam nga xale rek, xëy na yaruñu ko, mu wiccax paa bi loxo, waaye dimbali ma, waaye nañ leen football. Paa bi taxaw ci diggu moroomam bi ne ko tey ngay gëj, tey ngay mujjee dóor bal, te tey ngay mujjee taxaw ci terrain di football. Te noonu la amee. Xale bi ba mu ñibbee guddi googu la feebar, xaw ma 2 ou 3 jours, xale bi wuy ji boroomam. Laa sax di nga mën a ne xale bi dafa tooñ paa bi, paa bi mënu koo baal, mu faagaagal ko. Mais yow nit koo xamante ne dalaa lebal teraanga, nga fayee ko affaire sorcellerie, ba pare nga ñëw ci yaayam naan ma baal ma àq. Yaay ji sax man moo ma ëpp fit. Man moom su doon man la, dama naan kii dafa ñëw pour man tamit mu jël li des ci man wala lu des ci sama njaboot. Loolu laay wax. Léegi nag mbokku internet di seen jugement laay déglu ci mbir mi. En tout cas doy na waar, waaye man li ma ci jaaxal rek mooy bu fekkee ne léegi àdduna bi nii lay doxee, kenn dootul defal nit teraanga de, parce que nga naan ma defalee nit teraanga lii moo ma ci fekk. Man nag xamoon naa nga lebal nit teraanga mu wor la ci beneen anam, mais lebal nit teraanga mu wor la ba rey la, doy na waar. Mbokku internet di ay ca lii moo nekkoon fee bu ma leen indil. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu ngeen ci amee xalaat rek, ngeen daal di koy bàyyi ci commentaire yi, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers. Di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye di nuyu rek Ismaïla Fall depuis Wakam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit ki nga xam ne moo di Tata Gedda depuis Géejawaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Tata Gedda, gis naa sa commentaire bi, incha Allah mun nga ñëw envoyé le reste bi ci vocal yi ci numéro émission nettali bi, incha Allah. Bu ko defee ñu daal di la koy jàllaleel. Waaye nuyu ñoom Fatou Kiné Faye bu ndaw be, Noura Sène ak Karim Touré, moom tamit maa ngi koy nuyu depuis bitim réew, ma koy nuyu bu baax a baax. Soxna képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.